Ahmad Tijaani radiyallahu anhu mu ne yow fekk dañ la raw, nga fekk imaam ci rukkoo, nga dem rukkoo fekki ko, li tax ñu mën a nangu ne bokk nga ci rakk bi mooy da ngay am ñetti sabbal te imaam du sujud. Ndax itam tumaani na bu leer ci lu manqué ñetti sabbal loolu la xam dëgg-dëgg. Waaw, waaye tumaani na bu leer ci lu manqué ñetti sabbal kooku neexul xam dëgg-dëgg, dañ ko seetaat baax a baax. Waaw, baax na foofu dégg nga, day jàngal loolu dégg nga. Wa doon waarama harmalat na almasbuqu ku ñu raw fawran ci gaaw. Yow julli buñ la ci rawee, boo dikkee foo fekk ilimaan foofu rek ngay dalee bokk ci julli gi, mu ci rakkam bu ñaareel wala bu ñetteel wala bu ñeenteel wala bu mujjëm, soo ko fekk rek foofu ngay dalee ànd ak moom. Wa daxala tàbbin na maal imaam ànd ak ilimaan, kayfa maa kaana lu mën a nekk alamalu jëfu ilimaan. Ilimaan nag ci rukkoo la nekk, wala ilimaan ci sujjóot la nekk, wala ilimaan ci jotaay la nekk, teewere yow mën nga dalee foofu. Waaw, ànd ak nag xarmal nag, xarmal ci taxaw lañ koy defee, ci wéy lay ànd ak ne moom mën da ñàkk. Ak itam jëfandikoo settantal tey goo xamee rakk bii ma fekk imam kenn li ma ci am boole na ma ci, te kon du jar may ko fay, wala kenn li ma ci def boole wut ma ci, te kon dama ko jàppee comme lu faat ma fay ko. Jëfandikoo tey goo mën a réglé loolu, ko moom li nga sant la.
Dan aw raki'a alfaahu la fi jalsatin wa tabaa in sallama al imamu qama qadiya aqwalahu wa fil fi'ali baniya. Da lay wax, dafa wax ne bu fekkee dañ la raw, boo ñëwee fi nga fekk julli gi toll rek foofu ngay dalee da roy ilimaan, moo xam ci taxawaay la wala ci jataay la wala ci rukon la wala ci sujjóot la. Ànd ak nag da nga tey loo xarmalee xarmal bu xaw yoon, te itam da nga tey loo ànd ak sa sago ba xam rakk bi ci nga bokk wala bokkoo ci. Fasale woon naa ko bam leer. Mu ngi ba tey rek ci ni ngay duggee ci julli googu. Mu ne mukabbiran mbir moom mu daa ji kabbar. In alfaahu ndegam fekk na mu helimaan. Saajidan mu daa ji sujjoot aw rakian wala mu daa ji rukon. Te nag imaam bu dee ci sujjoot nga ko fekk, boo xarmalee bay sujjoot yi da ngay wax allahu akbar ndeg sujjoot bi. Bu dee ci rukon nga ko fekk, boo xarmalee bay rukon yi da ngay wax allahu akbar ndeg rukon bi. Kon foofu ñaari kabbar moo fi xam. Laa fi jalsatin waxuma ci jataay. Wa tabaa toppat na mu ko, soo ko fekkee ci jataay nag, boo taxawee xarmal da ngay dal di toog rek, waaye di wax allahu akbar ndeg jataay bi nag doo ko def. Kabbar xarmal bi nag man da ñàkk moom, ndax moo lay dugal ci julli bi. Soo ko defee ba àggal, gannaaw imaam rukon la def, boo koy fekk ci rukon bi da nga wax allahu akbar ndeg rukon bi. Bu dee imaam sujjóot la def, boo koy fekk ci sujjóot bi da nga wax allahu akbar ndeg sujjóot bi. Su dee ci jotaay nga ko fekk nag moom, boo xarmalee da ngay dal di toog rek, waaye doo waxati allahu akbar ndeg jotaay. Xanaa xam nga loolu bu baax. Moo tax ne mukabbiran mbir moom mu daa ji kabbar in alfaahu ndegam fekk na ilimaan saajidan mu daa ji sujjóot aw rakaan wala mu daa ji rukon. La fi jalsatin waxuma ci jotaay. Wa taabaa toppat na mu ko. Su ko defee da ngay ànd ak imaam li defe imaam ci julli gi. Imaam bu àggalee moom day sëlmal. Su boobaa ne yow mi matalagut bala ngay sëlmal da ngay mottali li nga xam ne moo la defe te mooy li nga rawee woon. Soo koy mottali ana noo koy mottalee, moom la lay jàngal. Mu ne in sallama bu sëlmalee al imaamu ilimaan, xaama na jóg moom ki ñu rawoon, qadiyan mbir moom mu daaji fay aqwalahu waxi ilimaan, wa baniyan te daaji jokk fil fi'aali ci jëfi boppam yi. Mu ne bu imaam sëlmalee da ngay jóg mottali li nga rawee woon. Sooy mottali wàllu jàng da ngay fay, wàllu jëf da ngay jóg. Maanaam rakk yi la raw yiñ la faatoon, rakk yi la faatoon, rakk bu ne na ko imaam jàngee woon rek noonu nga koy jàngee. Waaye fii dama fee jékkeem dama fee jóg, ko moom doo seet jékki ilimaan wala jóg ak ilimaan, waaye fi sa julli toll ndax barabu jóg la ci yow wala du barabu jóg rek loolu ngay seet. Masalan tey julli gi julli tisbaar la, benn rakk nga ci jot a am, imaam taaya sëlmal, soo jógee dem mottali ñetti rakk yiñ la rawee woon, yaa ngi dalee ci rakkab imaam bu njëkk ba. Imaam Fatiha ak saar la ko jàngaloon, danga koy jàngal Fatiha ak saar. Rakk boobu bu àggee foofu imaam daf fi jógoon ndax gis ne benn laamaale, te kon doorul toog, dafay jóg jëm ci rakk bu ñaareel.
Jóg ak imaam nga doo ko seet, da ngaa gis ne àndoon nga ak imaam benn te jullil nga sa bopp benn, kon amaale nga ñaar. Su ko defee nga dal di jikki, ndax kuy julli boo amee ñaar rakk day toog taaya. Soo toogee taaya ba àgg rakk bi ngay jëmaat mooy sa ñetteel, yow doon ñaareelu imaam. Fatiha ak saar bi ko imaam jàngaloon moom nga koy jàngal. Foofu nag bi mu àggee imaam dafa toogoon ndax gis ne ñaar rakk la amaale, waaye toog imaam nga doo ko seet, da ngaa gis ne julli gi ñeenti rakk la teew xamaale nga ñett. Da ngay jóg indi at beneen boo xam ne mooy sa ñeenteel doon ñetteelu imaam, nga jàngal ko Fatiha rek comme ni ko imaam jàngale woon Fatiha. Su paree nga taye sëlmal. Maanaam loolu leer na. Su fekkoon julli timis la ba tey noonu la, dañ la raw benn rakk nga ci jotaam. Imaam bu sëlmalee boo jógee di mottali liñ la rawee woon, yaa ngi dalee ci rakkaab imaam bu njëkk nga jàngal ko Fatiha ak saar. Rakk boobu bu paree da ngay toog yow taaye, imaam jékki wu fi woon, ndax boo benn rakk la amaale woon, waaye da nga ànd ak imaam ab rakk defal sa bopp ab rakk, nga toog foofu taaye, jógal imaam gi doo ko seet. Boo taaye baagal nga jëm ci rakk boo xam ne mooy sa ñetteel, yow doon ñaareelu imaam. Fatiha ak saar bu ko imaam jàngaloon moom nga koy jàngal. Nii daal lay demee. Su ko defee nag bu ci jullit biral comme lu mel ni timis wala gexe, ñu raw la imaam sëlmal, boo jógee dem mottali liñ la rawee xoon, da nga war a wattandiku biral goy jaaxalee keneen. Waaw, boo demee ba mën la ñàkk biral, biral bu xoyof xoyof rek doy na, ndax jaaxal kuy jàng dafa haram, te biral moom sunna rek la, te sunna bu nar a yóbbu ci lu haram dañ ko war a baax, ndax bàyyi lu haram farata la. Gis nga ko baax a baax. Su boobaa nag ñàkk bi nga ñàkk biral noona ndég bañ a def lu haram, duñ la ko jàppee nga def ko ba sunna, ndax sunna la tuñ ko ci yow, santatuñ la ko moo tax. Waaw, ñàkk bi nga ñàkk biral noona le, wala biral su xoyof xoyof sa nga def noona le, duñ la ko jàppee nga def ko ba sunna, ndax sunna la tuñ ko ci yow, dara warul la ca. Su ko defee daal nii la jaaxal kuy jàng moom, ah dafa haram. Dafa haram. Su ko defee la ma la waxoon ne soo ko mënee daal, boo tabaxee jàkka, man nga wut rajo bu ama am doole nga def ca, nga wut ay kaset yu bari, waxtu julli jege see rek nga teg hubbi ba mu sos. Su ko defee nit ñi bu ñu naafila de jamaj. Waaw, loolu moo xew, dégg nga. Waaw, loolu moo xew, fekkee la xew ngay wut. Waaw, loola xew baax na baaxut nag, ñi koy def nga koy laaj. Waaw, baax na baaxut. Waaw, loolu moom ma ne ñi koy def nga koy laaj. Waaw, dama la wax ne la biral su fekkee jaax-jaaxal kuy jàng fa cay xamee dañ koy tere, ndax jaax-jaaxal kuy jàng dafa haram, te biral sunna la, sunna bu nar a yóbbu ci lu haram dootu doyaati sunna. Loolu mooy tax barab yu mel noonu suñ la rawee boo sëlmalee bay fay, moom buy julli biral njàng moom xoyof a xoyof rek. Waaw, biral bu xoyof a xoyof lay laaj, waaye nekk ci gannaaw fël na isa jaa nasrullahi di jaaxal keneen, dama boo ko defee fa nga ko def, waaye kenn santul la ko. Dina ko muy ne mu ne mahallu talabil jahri kama fi sharhi cheikhi haysu kaana la yatarattabu alayhi tahlitul xayri. Biral ki ñaan sunna la, sunna la, xam nga doyee sunna na fekk jaxase keneen du ca juddo, jaamu yàlla lu ca lor nit ña do seetlu la, waaye jaamu yàlla lu ca lor nit ña do. Xam nga seetlu ngeen ko wala seetlu leen ko? Wa illa nuhiya amma yaxsulu bihi taxliitu, yëkkati baat boo xam ne dafay waral jaxase keneen, loo santuñ ko kenn déedéet. Wala adda ila isqaati sunnati, soo boo sax mu doon loo yëkkati sa baat lu tuuti tuuti rek jaxase da ca am nga far ba dal de yeelu xoli dara, li annahu la yurtakabu muharramun li tahsili sunnati. Waaw, bëgg a def sunna rek war na tax kenn def lu haram, ndax ba lu haram farata la, te farata moo gën a yitteel sunna. Ah, nii de la demee. Waaw, waaye rajo jàkk yi ngay gis daal mu ngi noonu rek, waaye mu ngi noonu rek la. Waaw, mu ngi noonu rek la. Ak kooku mën a gis itam nag, sariya moom na xam baax ne bàyyi kenn moomu ko, du sariya bi sangam de, sariyatul muhammadiya la wala sariyatul islamiya. Waaw, dina ko baax a baax a baax. Ñun jotee wuñu kenn dara, day wax kenn dara dara dara. Jotaay bi dara kenn lalu ko, soxla wuñ dara kenn, jotee wuñu kenn dara, day wax kenn dara. Xuti ñoo xeeb kenn itam ndax yokku lañ ne ngéej. Jotaay bi xamul dara kenn ko xam moom lañ soxla, waaye nag yàlla lii moo baax ak lii moo bon, loolu moom la jotaay bi nekk. Waaw,
Lii lañ xoolu, lii xoolu wuñ ko, loolu daal moom jotaay bi loolu la laaj. Waaw, loolu la kenn mënu ko. Waaw, dafa mosoon a am ab seyxu tarbiya boo xam ne fa delloo na ak sëñ daara bu daan jàngale. Léegi nag ñenn nag ci sëriñu tarbiya bi, léeg-léeg bu sëñ daara bi jàngale ñuy fa dem dafa toog. Benn bi ñu dem ci seen sëriñ, dafa diw sàngam mi daal bu lalee yow lay toogee, moom daal yow lay dinga rek, yow lay kontoor rek. Fekk ñoom ñoo duut nit, waaye sëriñ ba leen di yar moom nit la. Sëriñ moom moo leen ne ah manuma ci moom dara nag, te jotee wuñ dara maa moom loola ngeen fekk mooy liggéeyam, dañ bokk liggéey rek waaye jotee wuñ dara. Waaw, bu baax a baax wax loo xam ne sa liggéey moo la ko wax loo, ñu ne diw sàngam ngay wax, loolu nañ ko baax. Xam nga la ko wax, wax loo xam ne sa liggéey moo la ko wax loo, ñu ne diw sàngam ngay wax, loolu mooy lan? Bu baax a baax. Góor gi radiyallahu anhu ku daan wattandeku yu bari la. Da daan wax ne naar yi ñoom la nangoo weerante ci mas, daan wax ne naar yi ñoom la nangoo waxat ci masala. Mooy ndax naar boo ko xeewee rek dana nangu, waaye bu dul naar boo ko xeewee rek mu tudd kilifa. Waaw, mu ne ñaare bu naar boo ko xeewee ci masala rek dana nangu, waaye ñeneen ñi boo leen xeewee rek ñu tudd kilifa. Waaw, dama noonu la ko waxee de. Waaw, waaye moom daal mu ngi noonu, moom daal moom boo ko mënee daal, waaw, gannaaw loo xew rek ngay wut. Waaw, mën ngaa wut rajo bu am doole rek, su ko defee bu waxtu julli jotee rek nga tijji ba mu sës rek. Waaw, nit ñi bu ñuy naafila di jamet, loolu daal moom lu xew la. Waaw, fekkee xewal rek moo la ñor, waaw, mën nga koo def. Waaw, ndax loo xew la, xew gi moom ñëpp gis nañ ko, ku ne teg na ci bëtam. Léegi nag baax na baaxut, ñu koy def nañ ko laaj. Waaw, ñoom ñoo xam fi ñu ko teg moo tax. Waaw, waaw, di daga jàng nag kabbara, loolu mooy doon ci bindam bi. Kabbara in hasala safan aw aqal min rak'atin wa sawa idha tahtamal wa yasjudu al-masbuqu qabliya al-imam ma huwa ba'diyan qada ba'da salam adraka dhaka sawa aw la qayyadu man lam yuhassil rak'atan la yasjudu. Da ngay jàngee ñett yooyu gannaaw da ngay ànd ak beneen jënd, dégg nga. Dafa wax ne imam bu sëlmalee da ngay jóg mottali liñ la rawee woon. Wàllu jàng ne imam jàngee woon ngay seet, wàllu jëf nag su sa julli toll ngay seet. Dana am loo boo ko xamee ci julli gi, bu imam sëlmalee da ngay jóg rek nga tàmbali jàng, waaye doo wax allahu akbar ndeg jóg bi. Am na loo boo ko xamee ci julli gi, bu imam sëlmalee booy jóg da ngay wax allahu akbar ndeg jóg bi. Moom lay leeral ne kabbara kabbarat na mu in hasala ndegam xamal na mu safaan tollante mooy ñaari rak. Julli gi su fekkee dañ cee am ñaari rak, bokk ak imam taya, imam sëlmal, soo jógee dafay liñ la rawee woon, da ngay wax allahu akbar nga doog a jàng. Boo taxawee da ngay wax allahu akbar nga doog a jàng. Aw aqal la wala lu gën a néew min rakaatin ci rak, wala amoo ci lu mat rak. Yow da ngaa fekk imam ci sujjóot ci rakkaam bu mujj wala ci taayam bu mujj nga ko fekk, nga daal di xarmal fekki ko. Bu sëlmalee boo jógee ba taxaw da ngay wax allahu akbar nga doog a tàmbali jàng. Ndax da nga mel ni kuy tàmbali julli, ndax atte mbooloo mi yéegu na, gannaaw julli gi amoo ci lu ma rak. Soo julli yow kenn ba àggal, man ngay baamu pour xamal ngëneelal mbooloo. Su nit xamee ni mbir demee, mu kàbbar yéene roy la, dana am julli ndax royut maa moom. Yow atte mbooloo mi yéegu na. Loolu daal moom lu leer la. Lenn nag danaa koy gis, waaye dëgg dëgg xaw ma ko nag. Dafa am ñoo xam ne buñ leen rawee ba julli gi xamuñ ci lu ma rakk, bu imaam sëlmalee ñoom dañoo liqaam ñu xarmal. Loolu danaa koy gis léeg-léeg ci yenn jàkk yi, danaa koy gis léeg-léeg, waaye loolu daal fu mu tegee dëgg-dëgg moom wax dëgg yàlla xamoo ko. Xam nga yow xarmaloon nga ba nga àndeeg imaam, kenn wala ko baax. Xarmal boo xasee ba def ko, borom sariya bi lim lay jàppee mooy yaa ngi ci julli. Kenn ci ñaari yëf rek mooy tax mu jàpp ne génn nga ci julli, mooy topp nga julli gi ba julli gi àgg, mooy li nga doon def àgg na. Wala def nga ci biir julli gi loo xam ne déggoo xudal julli ba mu ne li nga doon def yàqu na. Gannaaw xarmal nga bañ jàpp ne yaa ngi ci julli, kenn ci ñaari yëf yooyu rek mooy tax duñ jàppati ne yaa ngi ci julli. Waaye fekk kenn ci ñaari yooyu amul rek, dañoo jàpp ne yaa ngi ci julli. Yow nag ñëw nga fekk imaam ci sujjóot, nga taxaw xarmal, Bañ jàpp ne yaa ngi ci julli nga sujjóot fekki ko ngeen bokk taaya, moom mi àggal mu sëlmal, yow àggalagula te sëlmalam bi yàqu sa julli. Xanaa kon ñu ngi la jàpp ne yaa ngi ci julli. Biir julli nag kañ lañ ci daan liqaam? Waaw, biir julli kañ lañ ci daan liqaam? Loolu de man xama ko de. Waaw, ndax lu ma xamul moom mënu ma ko waxal kenn, waaye loolu moom xama ko. Waaw, lu ma xamul moom mënu ma ko waxal kenn, léeg-léeg ma gis ko waaw xama ko. Waaw, gis nga ko baax. Waaw, su fekkee ne yow benn rakk nga am ci julli gi nag imaam sëlmal, boo jógee da ngay jóg rek nga taxaw tàmbali jàng, waaye doo allahu akbar. Su fekkee ñetti rakk nga am ci julli ñaar rakk, imaam bu sëlmalee booy jóg da ngay jóg rek nga tàmbali jàng, waaye doo waxaat allahu akbar, ndax allahu akbar bi dëkk foofu waxoon nga ko. Yow bi nga amee ci julli gi benn rakk, ànd ak ilimaan muy taaya toog, toog ilimaan rek moo la tax a toog, waaye fii du sa barabu toog. Su ko defee allahu akbar bi nga waxoon toogandoo rek ilimaan jóg bee ko moom, kon ko wax te mënagul a jóg rek. Kon bu imaam sëlmalee jaratul waxaat, waxoon nga ko seetlu la ko. Julli gi buy ñeenti rakk, boo amee ñetti rakk xam nga ne foofu du barabu toog, barabu jóg la ci yow. Su boobaa nag boo àndee imaam te julli war fee matee, julli war fee matee, doo mën a ñàkk a toog. Kon allahu akbar ba nga waxoon toogandoo rek ilimaan, allahu akbar ak jóg bi nga war a def la, ba nga dut ko mën a gut a jóg rek, ko mën a jóg rek. Kon bu imaam sëlmalee da ngay jóg rek, jarul waxaat allahu akbar. Bokkul ak boo amee ñaari rakk nga toog saa foofu bu dudoon imaam yi fooy toog la. Kon allahu akbar bi nga waxoon bi nga toogandoo rek imaam jotaay bee ko moom, bu imaam sëlmalee nag jóg bi day soxlaat allahu akbar. Bokkul ak boo xamee ne yow julli gi armal nga dugg ci biir julli gi, waaye xattee mbooloo mi xéegu la, mbooloo mi pare na, da ngaa mel ni kenn kuy tàmbali julli rek. Noonu daal la demee. Dana kabbara kabbaraat na mu in hattala ndegam xamal na mu safanto lënt mooy ñaar rak aw aqalla wala lu gën a néew mi rakatin ci rak waxtamala henu na mu asawa jamaj ibsaaka ca boobale. Dañoo jàngoon mu ne maamoom bu jamajee ilimaan moo koy henul jamaj ba na de maamoom muy roy, waaye su fekkee fañ la raw imaam sëlmal, boo jógee dem wattuli liñ la rawee woon, doxalinu kenn ngay doxalee de. Boo siggee da ngay wax sami allahu liman hamidahu wa rabbana walakal hamdu, ñaar yëpp ngay wax de. Bu Faatiha jeexee njàngam biral ak njàngam yeelu yëpp da ngay wax amin. Ko soo fi jamajee dolli da ngay toggoo li jamaj ji laaj, soo fi jamajee wàññi da ngay toggoo li jamaj ji laaj, ndax ne nekkatoo ci roy. Ane waxtamala xelu na wa asawa jamaj, waxtamala xelu na waxtawa jamaj i daaka ca waxtu woowale. Wayas juru dana sujjoot almasbuqu ku ñu raw qabli al imam sujjoodu qabla ak helimaan maa hu ànd ak helimaan wa qada fayat na moom ki ñu raw baat di yan sujjoot bay ko jóg baada salaami ci gannaaw sëlmalam adraka moo xam jot na zaaka sawa boobale jamaj aw laa wala jotu ko. Julli gi dañ la cee raw waaye am nga ci lu mat rakk, da ngay xam ne àtte mbooloo mi xéeg na la. Suba bu dee julli gi jamaj xam na ci, jamaj boobu li ci war nit ñi rek moo la ci war, fekke xoon nga ko fekke xoo ko. Mooy sujjóot bu dee sujjóotu qabla salaam la nag jamaj bi wàññi la, su ko imaam di def mën nga koo defandoor ak moom rek, ndax sëlmala gu sëlmala mënagu leen a tàggaloo. Imaam bu jamajee war a wàññi war a def sujjóotu qabla salaam, yow mi raw mën nga koo defandoor ak moom rek, bu sëlmalee nga jóg mottali li nga rawee woon mu jeex. Su fekkee sujjóotu ba'da salaam la ndax imaam dafa dolli, moom bu sëlmalee da ngay jóg yow mottali li nga rawee woon, boo sëlmalee nga doog a def sujjóot gi, waaye doo ko defandoor ak moom. Moo tax ne wayas jiru dana sujjóot almasbuuqu ku ñu raw qabli al imaam sujjóotu qabla ak ilimaan maa huwa ànd ak ilimaan. Ilimaan bu waree def sujjóotu qabla salaam te yow ñu raw la, su koy def mën nga koo defandoor ak moom. Wa qadaa fayat na mu ba'diyan sujjóot bay ko jóg baada salaam yi ci gannaaw sëlmalam. Waaye su dee dafa war a sujjóotu baada salaam nag, comme yow bala nga koo def da ngay ne ba mottali li nga rawee woon ba nga sëlmal. Adraka moo xam jot na zaaka sawa boobale jamaj aw laa wala jotu ko, moo xam sabab bii ñuy sujjóotal yow fekk na la ci julli gi wala fekke woo ko, yëpp ci am. Mu ne qayyadoo tënk nañ ne man lam yuhasil ku xamalut rakaatan benn rak la yasjudu du mu sujjóot. Mu ne wax nañ nag julli gi buñ la rawee ba amuloo ci lu mat rakk, kooku moom sujjóot du la ca war. Sujjóotu qabla salaam ba ak sujjóotu ba'da salaam ba yëpp ci am, dara la ci warut. Baax na. Salat li muqtadin bi mubtili.
Alal imaami xayra farhin munjali man dakara al hadasa aw bihi xulib in badara al xuruja minha wa nudib taqdimu mu'tammin yutimmu bihimu fa in abaahu faradu aw qaddamu. Ñu jàng loolu gannaaw day ànd ak beneen bind, dégg nga. Ñu doon jàng ahkaamul maamuumi. Su ñoo julli ba ca kanam xilimaan def lu yàq julli, yàqub julli googa du yem ci moom kenn, julli ñu ko roy fa ca yàquwaale. Suñ doon julli ba ca kanam xilimaan ree, donte yow reewule sa julli day yàqu de. Moo tax ne wa batalat yàqoona julli li muqtadin ñaal aji roy bi mubtilin ci aji yàq julli al imaam ci xilimaan. Xilimaan saa su defee lu ñu wax ne julli yàqoo na ca, yàqub julli googa day àggale ca ña ko roy donte ñoom defuñ ko. Mooy misaal bi xilimaan bu reewoon, donte yow ki mu jiite reew la, sa julli day yàqu. Xayra farhen ndare banqaas ndare masala mun jëlin mu daaji feeñ, mu ne loolu menn masala moo ci génn. Wa batalat yàqoo na julli li muqtadin ñaal aji roy bi mubtilin ci aji yàq julli alal imaam ci xilimaan xayra farhen ndare masala mun jëlin mu daaji feeñ. Masala mi lay leeral ne man moo de xilimaan joo xam ne sakkara fàttale ko na mu alhadasa toj aw xuliba wala nu tef ko bihi ci toj im badara bu gaawee alxuruja génn min haa ca julli ga. Suñ sooboo ci julli ilimaan fàttale ko ne moom ku waroon a jàpp la te jàpput, su dee fa mu ko fàttale ko rek la bax, kon moom kenn la jullim di yàqu. Waaye su ko fàttale ko wéy nag, kon julli moom mi day yàqu, ndax wéy gëm wéy julli haale toj ci tey la, te kuy julli haale toj ci tey bu la jiitee doo am julli. Wala ci biir julli gi la njàppam yàqoo, su dee fa njàpp la yàqoo rek fa la baxee, kon moom kenn la jullim du yàqu, waaye maamam yi seen julli du yàqu. Su fekkee njàppam dafa yàqu mu wéy nag, kon maamam yi seen julli dafa yàqu, ndax wéy gëm wéy julli haale toj ci tey la. Moo tax ne man moo de ilimaan joo xam ne dakara fàttaleku na mu alhadasa toj aw xuliba wala nu tef ko bi ci toj im badara ndegam gaawee na mu alxuruj génn min haa ci julli ga. Wanu di ba soppeef na taqdimu mu'tammin jiital maamoom, jiital aji roy yutimmu kon gën a mottali julli ga bihim ak ñoom. Léegi nag ilimaan nag bu ko loolu gaaree ba muy génn, dañoo sopp mu fatti bakkanam mel ni mboree ko gaar. Itam dañoo bëgg mu ñoddi kenn ci maamoom yi pour kooka mottali la def ci julli ga. Suy ñoddi itam su ko gën a jege rek foofu lañ bëgg mu ñoddee. Loolu moo tax ci leeroog imaam ahlu nuha lañ bëgg ñu fi taxaw, foofu la ko ñun la ko sëriñ bi jox. Waaw, ci imaam. Waaw, dañoo bëgg ka fay taxaw na doon ko xam ne bu imaam xamoon gànt rek jaadu na mu wut. Waaw, ñun la ko sëriñ bi jox, dégg nga. Dégg nga bu baax a baax. Moo tax ne wane di wa soppeef na taqdiimu mu'tammin jiital maamoom yutimmu ko dana mottali julli ga bihim ak ñoom. Ilimaan bu ko lii gaaree dañoo bëgg bu génnee mu ñoddi kenn ci maamoom yi pour kooka mottali def ci julli gi jël barabam jiite li def. Fa in abaahu bu ko defut ilimaan na su fekkee jiital googu defu ko in faratoo nañu kenn kennoo aw qaddamoo wala ñu jiital. Bu ko defut te muy ci julli jumaa faaw maamoom yi dañ puus kenn mu mottali li def. Su ko defut nag te duut ci jumaa maamoom yi mën nañoo jiital ku leen wala kenn ku ne mottali boppam lu ci def baax. Waaye bu ko defut te muy ci jumaa nag faaw moom dañ jiital kenn. Wala na fay na baaw bu ko defut in faratoo nañu kenn kennoo aw qaddamoo wala ñu jiital. Baax na. Zakatu fiima yurtasam aynin wa habbin wa simaarin wa naam fil ayni wal an'aami haqqat kulla aam yanmulu wal habbu bil ifraaki yuraam wa tamru wa sabibu bi tibi wa fi sayti min sayti wal habbu yafi wa hiya fi simaari wal habbil usur aw nisfuhu in alata sax yajur. Jàng lool ñu doon jàng julli, lépp luñ ci doon jàng nag jàng nañ ko. Jàngal nañ la ay farataam ak i sartaam, jàngal la ay sunnaam man doo ay xaaj, jàngal la ay mandobaatam, jàngal la ay makruhaatam, ñu jàngal la julli yi niñ wuutee àtte, la ca def fardu ayn la ca def fardu kifaaya la ca def naafila la ca def sunna la ca def raxiba. Ñu jàngal la mbiram jama ci julli, jàngal la juma, jàngal la julli mboolo, jàngal la helimaan, jàngal la itam ahkaamul maamuumi. Loolu nag mooy li ñuy jàng ci téere bi ci julli.
Mu doon benn ponk ci ponk l'islam yi. Kon dañoo taxalu ci beneen. Dañoo taxalu nag gannaaw ci masabul imaam Malik la. Asaka la. Ñoom ni ñuy bindee mooy buñ jàngalee julli dañ caa teg asaka, ndax ñoom la alquran di lënkale aqimu salaata wa aatu zakata. Kon ci asaka la ñuy dem. Ab kem lay do booy génn ci halal ji nga xam ne yoon laaj na ko ci waxtu wi ko yoon laajee, dal dafa teg fam la ko teg loo, moom la lay jàngal mbiram. Mu ne fooy dat farataaleef na asakaatu asaka. Mu ne asaka farata la. Boo amee alal jum war nga génne ko joxe ko te Yàlla tax, dañ ci am tiyaabo. Soo ko bañ a joxe yow nga mbugal. Fii maa ci li nga xam ne yurtasamu dem na ko bind fi, loolu mooy àtteef asaka. Ana yan alal la ñoo génneel asaka nag? Mu ne mooy yi ñëw, mooy li def ci wéy wi, alal yi ci tudd. Ay nin kawe mooy xaalis ak wurus, mooy alali jula, wa habbin ak pepp, wa simaarin ak i meññet, ak lu sariya di tuddee pepp ak meññet, dem na ci 20 xeet, mooy alali baykat. Wana amin ak juri kër, mooy gàtt ak nag ak gëlëm. Yii daal mooy yoon de laaj asaka. Buy kawe alali jula la, bu dee habboog simaar alali baykat la, buy naam alali jarga la. Su ko defee nag alal ñetti ñooñ ñoo ko xamee, ñoom la ko sariya bi xamee, moo tax bu koy laaj ñoom la koy laaj. Bu baax a baax, alal ñetti ñooñu ah ñoom la ko sariya bi xamee, ndax ñooy liggéey, te alal ci liggéey lañ ko war a xamee, loolu moo tax bu koy laaj ñoom rek la koy laaj. Bu baax a baax. Wa doon ay nin kawe wa habbin ak pepp, wa simaarin ak meññet, wa naamin ak juri kër. Waxal na la atteef asaka, waxal na la yi ñuy génne asaka, ana wan waxtu lañ koy joxe ci ku ne, moom la lay jàngal. Mu ne te waxtu wuñ ko war a génneel asaka moom la lay jàngal. Mu ne xaqat xëy na moom asaka ku naamin ci méttaat yal mulu moom dana mu mat fil ayni ci kawe wala naa ak juri kër. Mu ne buy lu mel ne xaalis ak wurus comme paraat lañ koy génneel asaka, bu dee jur itam paraat lañ koy génneel asaka. Yow daal commerçant nga heure bi nga génne asaka ren sooy del si wut déwén rek asaka warul la. Wala borom ak jur nga ay nag nga amee, wala ay gëlëm nga amee, wala ay xar ak bëy nga amee, heure bii nga génne asaka ren sooy del si wut déwén asaka warul la. Xam mu ne benn yoon nga ciy génne asaka. Wala bu peppu yuraamu def na ko sàkku bilifraaki ci dijj ga, buy tool nag mu ngi topp ci dijj na ba nit mën na koo jëriñoo, foofu la ca asaka di waree. Benn at soo ci góoboon ay yooni yoon itam, yoon bu ne nga góob nisaab, yoon boo góobee da nga génne asaka. Gis nga ko baax a baax. Moo tax wala bu pepp yuraamu def na ko sàkku bilifraaki ci dijj ga. Wa tamru tàndarma, wa sabiibu ak sabiib, dana leen génne asaka bi tiibi ca neex ga. Tàndarma nag fi ca asaka di waree mooy boo àggee ci neex na. Sabiib fi ca asaka di waree mooy boo àggee ci neex na. Mu ne suñ tool yi mbay teef yi boo àggee ci dijj rek asaka war na ci. Toolab tàndarma wala toolab sabiib boo àggee ci neex rek asaka war na ci. Asaka nag ku ne xam na ne balañ koo mën a joxe dañoo góob tool bi, loolu ku ne xam na ko. Lu tax waxuñ na ne buñ ko góobee la ci asaka di war, léeg-léeg tool dafay nekk ci moomeelu kii balaa àgg ci góob toxalu dem ci moomeel ak keneen, loolu léeg-léeg dafay am. Moom mooy ki càmpal tool bi, waaye balaa tool bi pare moom faatu na ba tool bi dem ci loxol ki ko war a doon moom. Xam nga loolu day am léeg-léeg. Waaw waaw, loolu moo tax ñu soxla lool. Nit su fekkee ne dafa taxawal ak tool ni ci tool ak dugub, toppatoo ko ba tool bi ñor, su ñu nit mën na cee jëriñu, xanaa daal jëm ci ngóob ci lañ sës, Yàlla def mu faatu, moom mi taxawaloon tool bi. Kon dañoo xam ne moom balaa faatu fekk na asakaay tool bi borom sëriñ ba nga koy laaj. Kon tool boobu buñ ko góobee dañoo na taa asaka ji génne ko doog koo miraas, ndax ki faatu moom la asaka ji war. Wala mu am toolu tàndarma wala toolu sëbi, ñu ne ba nga xam ne tàndarma jooju neex na, sëbi boobu neex na, xanaa daal waral ñu sàkk ko rek lay xaar balaa àgg foofu nag moom foofu la faatoo. Su boobaa tool boobu buñ ko sàkkee dañoo xam ne balaa borom di faatu boo fekkoon ne yoon de ko laaj asaka ji, kon balaa ñu ko miraas dañoo génne asaka ji njëkk, ndax asaka ji ci faatu la war, dul moomee lu ñu dee.
Su fekkee àgguñu woon foofu nag, moom daal jinab toolam bay na ko ba mu rafet. Tool bi mu ngi tàmbali ci daw, maanaam mu ngi toll ci wane yaakaar rek, mu ngi tàmbalee takk ci misaal, wala mu ngi tàmbalee samp ren ci misaal, wala mu ngi tàmbalee fas meññat. Foofu la faatoo, tool bi toxalu ci loxoy njabootam. Ñoom ñu toppatoo ko ba tool bi sotti. Dañoo xam ne tool bi ki ko taxawaloon bi muy faatu, booba yoon laajagu ko asaka ji. Suba kon tool boobu buñ ko góobee duñ génne asaka ji, dañ koy miraas rek. Suñ ko miraasee kenn ku ne ñu jox ko wàllam. Ku ci doon lu mat nisaab asaka war na ko, wala doonut lu mat nisaab, waaye li mu doon ci tool bi su ko booleeg mbayam mi dana mat nisaab, asaka war na ko. Koo xam ne li mu doon ci tool bi rek la am te matut nisaab, wala leneen la ma war ko booleeg du ko tax a mat nisaab, ko nga asaka waru ko ala kulli haal. Nii rek la demee. Moo tax ñu naan bu dijjee la ci asaka di war, waaye ku ne xam ne asaka duñ ko joxe te góobuñ, loolu ku ne xam na ko. Ak ñu naan bu neexee la ci asaka di war, ku ne xam ne asaka duñ ko joxe te sàkkuñ ko. Waaye nag wax ji loolu lay jëriñ. Wa tamru tàndarma, wa sabibu ak sabib, dana leen génne asaka bi tiibi ca neex ga. Wa dem na génne asaka fii di sayti ci borom ak diw, min sayti yi ci diwam, wal habbu te mbir moom tamma yëf yi dana mu mat nisaab. Loo xam ne buñ ko bayee balañ koo jëriñoo dañ koo def muy diw jakk. Soo ko bayee bala ngaa joxe asaka ji da ngaa ne ba def ko muy diw, nga génne asaka ci diw gi. Su ko defee ne boo ko sàkkee da ngay seet tan mi su dee mat na nisaab, diw gi bu dikkee bëri wutit asaka war na ci. Su dee tan mi matul nisaab, diw gi bu dikkee bëri wutit asaka waru ci. Moo tax wa des na génne asaka fii di sayti ci borom ak diw, min sayti yi ci diwam, wala bu te mbir moom tamma yëf yi dana mu mat nisaab. Lii mooy waxtu asaka. Jàngal nañ la àtteeb asaka, jàngal nañ la itam alal yi ñuy laaj asaka, jàngal nañ la itam kenn ku ne waxtu wuñ ko war a asakaal. Léegi asaka nu muy génnee nag, nu mu toll, loolu lay jàngal. Mu ne waye moom asaka ci simaar yi ci meññet yi, wal habbi ak pepp yi, alonsuru fukkeel ba la, aw nisfu wala genn wàlli fukkeel ba, ine jurru ndegam bijj na koom alata sax yi jumtukaayu nandal. Dafa wax ne tool bu fekkee duur yaa de sonne roose gi, ndax dafay taw rek nga bay comme suñ tool yi, wala da ngaa nekk ci dex gu nangu, bu dex gi andee ndox rek nga bay comme barab yam am. Kon tool yooyu boo ñorlee, tool yi buñ ko xaajee fukki xaaj, benn bu yëpp nga war a joxe. Tool yi buy ton asaka ji bërigo la, buy ñaari ton asaka ji ñaari bërigo la, noonu la war a demee rek. Buy ton ak genn wàll asaka ji bërigo 50 la. Su fekkee tool bi nag yow yaa daan sonnee roose gi nag, gis nga baax a yow yaa daan sonnee roose gi nag, kon waa buñ ko xaajee fukki xaaj, fukkeel ba la ñoo xaaj ñaari xaaj, nga joxe benn ba. Kon fukki ton bu nekk 50 kilo nga ciy joxe, ñaari ton yu ne nga dog cee joxe asaka bërigo, noonu lay demee. Xam nga la ko waxee. Moo tax ne waye moom asaka ci simaar yi ci meññet yi, wala habbi ak pepp yi, asaka ci tool alxosuru fukkeel ba la, dañ ko xaaj fukki xaaj joxe benn ba. Gannaaw du dee yaa de sonnee nandal ga, ndax dafa taw rek nga bay ko ci taw bi, wala dex gi ni ndox rek nga bay ko ci dex gi. Aw ni soo wala genn wàlli fukkeel ba, wala buñ ko xaajee fukki xaaj, fukkeel ba dañ ko xaaj ñaari xaaj, nga joxe benn ba. In alata sax yejur ndegam bijj na koom jumtuwaayu nandal, gannaaw yow yaa daan sonnee roose ga, baax na foole.
Awsuqin nisaabun fiihima fi fidatin qul mi'ataani dirhama 20 dinaran nisaabun fi dahab wa rubu'ul usri fiihima wajab wal abdu zu tajri wa daynu man adaar qimatuha kal ayni summa bi ixtikaar zaka li qabdi samanin aw dayni aynan bi shartil xawli lil aslayni. Jàng lool ñu doon jàng asakaay mbayteef. Daf la waxoon ne la tool bi bu fekkee dur yaay sonne roose gi, ndax day taw rek nga de ko bay, wala dex gi indi ndox nga de ko ci bay, da nga koy xaaj fukki xaaj joxe benn bi mooy asakaam. Su fekkee tool bi nag yow yaay sonne roose bi, boo ko xaajee fukki xaaj benn ci fukki yooya, mu nga xaajaat ñaari xaaj joxe benn ci ñaari xaaj yi muy 21. Ñaari xeeti tool yooyu nag bu mu ci mën a doon balaa ca asaka di war day fekk mu mat nisaab. Ana fu muy àgg ñu ne mat na nisaab nag, moom la lay jàngal. Mu ne xamsatu awsuqin juróomi wakku nisaabun nisaab la fiihi maa ci pepp ak meññet.
Mu ne mbayteef moom mën a doon moo xam pepp la wala meññet la. Su muy àgg ñu ne mat na nisaab. Mooy juróom ci nattukaay boobu ñu naan wasku. Wasku dañoo wax ne soo ko duyee ba mu fees, 60 nit ñoo ci mën a natt muuram koor. 60 saa. Saa nag ci suñ nattukaay ñun dañ koy jàppee 2 kilo. 2 kilo ba muy 60 yoon. Ñun lay jox mooy barigo ak 20 kilo. Te à peu près wax ko soriwul foofu. Léegi nag barigo 20 kilo ba muy juróomi yoon. Moo lay jox 6 barigo. Moo tax ñu nisaabu mbayteef 6 barigo la. Fekk na saa 2 kilo la nag. Mooy nattale bi nga xam ne moom lañ gën a hóolu. Waaye sax manqué na ko nag. Subaa sooy génne muram koor te nga xam ne peese moo sës. Doy nga joxe 2 kilo. Ndax nga hóolu ne def nga loo mat. Waaye sooy seet mën nga nisaab wala matu loo ko. Da ngay fàttale ko manqué saaga. Boo jubee 6 barigo rek. Nga nattale ne xam nga nisaab nga génne asaka. Loolu dana la musal ci lekk loo moomu, dégg nga. Wala ne xamsatu awsuqin juróomi waxtu. Nisaabun nisaab la fiihi ma ci pepp ak meññet. Li mooy asakaay mbayteef. Kon ñu dem ci asakaay xaalis ak ci wurus. Mu ne qul waxal nisaab fi fiddatin ci xaalis. Ne mi ataani 200 la dirhaman ci dërëm. Mooy nisaab ci xaalis soo ko bëgg a xam. 200 la ci dërëmi sharia. Dégg ko baax a baax. Loolu nag boo ko doon seetal CFA bi ñuy jëfandikoo. Ah dana xaw a bëri tuuti, dégg nga. Ah qul waxal nisaab fi fiddatin ci xaalis. Ne mi ataani 200 la dirhaman ci dërëm. Te su doon 20 dinaaram ci dinaar nisaabun nisaab la. Ci daar bi ci wurus, bu dee ci wurus nag. Nisaabam 20 dinaar la. Ndax buñ nekkee ci asaka dinaar li mu tollool mooy 10 dërëm. Buñ nekkee ci asaka dinaar li mu tollool mooy 10 dërëm. Su ko defee 10 dërëm ba muy 20 yoon 200 dërëm la. Benn dinaar ba muy 20 yoon mooy 20 dinaar. Nisaabu mbay nisaabu xaalis. 20 la ci dërëmi sariya. Nisaabu wurus. 20 la ci dinaari sariya. Xaalis xam nga nisaabam. Lu mu koy génne asaka moom la lay jàngal. Mu ne waru bo lasri ñeenteelu fukk. Fii ma ci xaalis ak wurus. Wajaba war na mu. Xaalis ak wurus kum ci mën a doon niñ koy génne asaka. Mooy boo xaajee 10 xaaj. Da ngay jël benn ca fukk yooya. Xaaj ko ñeent. Jël benn ca ñeent ya joxe ko asaka. Mooy 40 bu nekk. Benn. Fukk yooya. Xaaj ko ñeent ca ñeent ya niñ koy génne asaka. Mooy boo xaajee 10 xaaj. Da ngay jël benn ca fukk yooya. Xaaj ko ñeenti xaaj. Jël benn ca ñeent ya joxe ko asaka. Mooy 40 bu nekk. Benn. Te 20 boo ko 200 boo ko doon génneel asaka. 5 dërëm nga koy génneel. Ndax 200 boobu xaaj bu ne ñaar boo xaajee 10 xaaj. Xaaj bu ne 20 dërëm lay dox. 20 dërëm boo xaajee ñeenti xaaj. Xaaj bu ne 5 dërëm lay dox. 20 dinaar boo ko doon génneel asaka. Genn wàllu dinaar nga koy joxeel. Ndax 20 dinaar boo ko xaajee 10 xaaj. Xaaj bu nekk 2 dinaar lay dox. 2 dinaar boo ko xaajee ñeenti xaaj. Xaaj bu ne genn wàllu dinaar lay dox. Li nag dañoo génneel xaalis ak wurus après mooy 40 bu ne rek benn. Moo tax ne waru bonos rek ñeenteelu fukk. Fii ma ci xaalis ak wurus. Wajaba war na mu. Nii rek la nag xaalis fekk amoo ci lu mat nisaab. Asaka warul la ca. Wurus itam fekk amoo ci lu mat nisaab. Asaka warul la ca. Su xasee ba mat nisaab. Ak nu mën a tollooti. Nii lañ koy asakaale. Xaaj 10 xaaj. Jël benn ci fukki ya xaaj ñeenti xaaj. Joxe benn ci ñeenti ya. Loolu rek la. Su ko defee xaalis mii ak wurus mii ci loxoy commerçant yi lay gën di ne. Su ko defee itam njula dafa wuute, am na njula yin woo xam ne ixtikaar lañ koy wax. Am na njula yin woo xam ne idaara lañ koy wax. Danga gis koo xam ne mu ngi liggéey ci alal. Waaye ni muy liggéeyee dafay téye xaalisam. Su gisee marchandise mu neex njëg. Mu jënd ko. Dal di ko denc ci barabam. Ba yàgg ci heure boo xam ne marchandise mooma dana yéeg. Mu mën koo jaay xam ci dara. Xam ne ko noonu lay liggéeyee. Loolu la ñuy wax ixtikaar. Léegi buñ tawee ba mbay de jeex. Foofu soxla ci matériel bi day wàññeeku ci baykat yi. Te xaalis daf leen di jafe. Su ngay génnee xaalis boo bëri nag dem ci ñoom. Ko am machine nji bu moo jaay nga jënd. Ko am machine mbay bu moo jaay nga jënd.
Ko am sareet bu muy jaay nga jënd, ko am maas nga jënd, ko am bulo nga jënd, ko am kele nga jënd, ko am xottu kono nga jënd. Noonu nga koy jëndee ba mu bëree bëree bëri. Su ko defee nga ubbi sa magasin tëj ko ci. Suñ toogee ba weeru mai, xam ne baykat yi waajal seen tool jot na, seen soxla dikk na ci matériel bi. Boo matériel bi dana yéeg, fu ngay ubbee njaay mi nag. Ci bëgg machine bu dikkee fu ngeen jubóoyee nga jaay ko mu dem. Ci bëgg sareet bu dikkee fu ngeen jubóoyee nga jaay ko mu dem. Ci bëgg wis bu dikkee fu ngeen jubóoyee nga jaay ko mu dem. Ci bëgg maas bu dikkee fu ngeen jubóoyee nga jaay ko mu dem. Ci bëgg tant, ci bëgg acier, ci bëgg pono, noonu nga koy defee rek. Loolu mooy ixtikaar. Njële la soriant bi ànd na ci, waaye bëggut nag ku koy def dund. Lu mel ne da jënd dugub ci temps bu mu neexee, ba nga denc njëg bu seeree nga jaay ko am ci bénéfice. Loolu borom soriant bi bëggu ko dëgg-dëgg. Ah, dund moom dañoo bëgg rek, ah, ñu ci yërëmante rek. Danañ ci bëgg, dégg nga. Al idaara mooy njële woo xam ne yow heure bu ne yaa ngi liggéey, xaalis du tee du toog ci sa loxo, marchandise itam du toog ci sa loxo. Soo indee marchandise da nga koy jaay, boo amee xaalis da ngay wuti marchandise. Léegi boo demee ci marché bi yaa gis borom bitig yi, ñi nga xam ne ñoo jaay tiis, borom kànkaay yére yi, ñoo jaay yeneen mbir yi, noonu la ñuy def. Comme ci mën a doon daal, bu amee xaalis, xaalis bi def na ko marchandise andi ko, marchandise bu koy indi, client bu ko bëgg moo ko fi taaj. Loolu mooy idaara. Njëlee la yoon gërëm xaaye ko ci dara. Su ko defee nag liggéey nag nam war a doxee, suñ ko moyalee rek dafa yàqu. Waaw, liggéey nam war a doxee, suñ ko moyalee rek dafa yàqu. Te nag borom sariya bi du yàq liggéey. Su baaxee booy liggéeyee xalal, ñu ne war ngaa joxe asaka, joxe asaka du la tax a soppi liggéeyin woo xam ne du la tax a soppi sa liggéey, soppi woo xam ne liggéey ba laaju ko. Kon nooy def ba génne asaka, ànd ak nga sàmmante li sa liggéey laaj, moom la lay jàngal. Mu ne wala du marchandise su tajri may borom yi yaxantu, wa day na man ak botam koo xam ne adaara wëndeel na mu qiimatuha qiimaam kal ayni ni ki kaya la. Mu ne ardul mudiri ak daynul mudiri dafay mel ni xaalis bu teew, ndax dañ koy xaymaal génneel ko asaka. Yow su fekkee da ngay jula, dara du sax ci sa loxo, soo amee xaalis da nga koy indi, da nga koy dem wutee ji marchandise indi. Su marchandise mu dikkee da nga koy dal di xooyee client yi jaay leen, noonu ngay liggéeyee. Waaye denc xaalis naan heure sangam lay doog a wuti marchandise, kooku du sa mbir. Denc marchandise naan heure sangam lay doog la koy doog a jaay, du sa mbir. Yow waxtu asaka bu jotee, da ngay seet marchandise mi nekk ci sa loxo, li nga ko jëndee woon nu mu toll, lu ci dara tuuti tuuti nag war nga koo seetaale. Su fekkee sànqa yooyu nga amee, bu leen buy jar 10 dërëm, na nga ko seetaale. Su fekkee saako, na nga ko seetaale. Lu dara tuuti tuuti na nga ko seetaale. Gis nga baax a baax. Su fekkee beneen marchandise nga jaay yëpp na nga ko seetaale, lu mel ne lu marchandise tuuti tuuti rek na nga ko seet. Ba gis ne bitig bi tey li fi nekk xaalisam nangam la, nga doog a seet nag sa alal yi ci biti. Yore ñaari mbir la. Am na client yoo xam ne dañ ci jël marchandise, war na koo indil xaalis. Am na koo jël na fi saako ciment, am na koo jël na fi barigo fer, am na koo jël na fi tonu ciment, am na koo jël na fi barigo fer, am na koo jël na fi nangam ci xànq, am na koo jël na fi nangam ci beneen marchandise. Bor yooyu moom ngay seet lu xaalisam toll, du ci ñàkk yoo xam ne xamatoo ci yaakaar, yooyu nga bàyyi leen ba mu des yi nga am yaakaar ne dañ la ko fay. Nga ne tey nit ñi liñ la war a indil ci xaalis mooy marchandise mu bàyyee ko ci place bi te ma am ci yaakaar temps la. Nga doog a seet bor yiñ la ameel te war la koy jox marchandise. Ndax commerçant ni muy xamee ñu jël ci moom marchandise war koo indil xaalis, noonu lay xamee ñu may jox xaalis ñu war koo indil marchandise, noonu la koy xamee. Su ko defee nga seet bor yooya, su may jëflante ci ciment jox naa ko nangam, war na maa indil nangam. Su may jëflante ci piis jox naa ko nangam, war na maa indil nangam. Su may jëflante ci weñ jox naa ko nangam, war na maa indil nangam. Loolu ngay seet ba demande yi pare, nga gis ne tey sama xaalis bu nekk ci àll bi war a dikk de marchandise nangam la.
Dama ne am na ci yu yàgg. Ba may jàpp mooy ñuul na. Yow da nga ko annulé. Mu def nga am yaakaar. Su la da nga mën a wax ne kon marchandise yi nga xameel xaalisam nangam la. Marchandise yi nga ci jëlee xaalis bi nangam la. Marchandise bi jaragut xaalis bi nangam la. Nga seet nag kenn li fi ne ci xaalis. Nga li fi ne ci xaalis nangam la. Lépp ngay boole muy benn capital nga wax ne lii laa am tey. Lii nag asakaam nangam la. Nga génne asaka ci xaalis bi joxe ko. Yow daal seen nga bitig bi ba mu daj. Gis nga li fi nekk ci marchandise mu jaragut lépp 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 tey. 120,000 la. Nga seet marchandise yi ñu ci jël yëpp ba mu daj. Nga gis ne li ñu ci jël ci marchandise te war na ko indil. 30,000 la. Nga seet xaalis yi nga joxe pour ñu war laa indil marchandise. Nga gis ne sa xaalis bi nekk àll war a dikk de marchandise. Tey 40,000 la. Nga seet kenn li nga liggéey ñaari fan ñi te demagut. Nga gis ne 10,000 la. Loolu boo ko boolee 200,000 la. Yoo xam ne 120,000 mu de marchandise moo nekk ci sa loxo. Gis nga baax a baax. 30,000 bi mu de xaalis boo war a bawoo ci nit ñi dikk ci yow. 40,000 bi mu de marchandise moo war a bawoo ci nit ñi dikk ci yow. 10,000 bi mu de xaalis boo ne ci sa loxo. Subaa da ngay seet asakaay 200,000, 5,000 la. Moom ngay génne ci xaalis bi ci sa loxo rek joxe ko. Soo ko joxee continuer ba liggéey nag daan liggéeyee rek. Subaa ka la war a jox marchandise bu dikkee da nga ko mën a recevoir. Ki bëgg a jënd bu dikkee da nga ko mën a recevoir. Loolu moo gën nga ne taxawal sa ndugg te liggéey bi laaj nga dugg. Loolu moo gën nga ne taxawal marchandise mi te liggéey bi laaj nga tànk ko, kon da ngay daanu. Xam nga la ko waxee baax a baax. Ah, lu jar bàyyi xel la, noonu lay demee rek. Gis nga ko baax a baax. Subaa nag kenn la ngay tëju jot sa sago. Yaa ngi ngay liggéeyat. Ndax ngeen mën a seet marchandise mi nu mu toll. Loolu moom wax dëgg war nga ko mën a seet sa borom. Ndax daaw ba ren mu ngi la bàyyee xëy. Bu bëgg nga def sa bopp am bota. Waaw. Xam nga neexute boole jaay. Te boo ubbee jëndkat yi dikk. Xam nga neexute boole jaay. Waaw, te boo ubbee jëndkat yi dikk. Waaw. Xam nga la boole de. Waaw. Su ko defee dana jaar nga tëju ci biti bi ànd fan ak lëmm. Moo xam bis yi du liggéey wala bis boo xam ne loolu ngay def liggéey rek. Dafa seet dafa seet ba xam ne tey nangam moo fi ne. Nga doog a seet sa carnet jëflante yi ba xam ne lii lañ ma xameel. Nga doog a seet sa turaal ba xam ne lii fi ne. Nga boole yooyu la génne lu asaka ji teg ko fa mu war a tege. Continuer sa liggéey. Waaw. Mooy gën nga bañ a recevoir marchandise ci temps boo xam ne liggéey bi laaj na recevoir ko. Moo gën nga bañ a recevoir jëndkat ci temps boo xam ne liggéey bi laaj na nga recevoir ko. Xam ko baax a baax. Nga doon walaat ne marchandise. Su tajri may borom ak yaxant. Marchandise moo xam ne borom fa jublu jaay ko amul lum caa denc. Wa day na man ak botam koo xam ne adaara wëndeel na mu. Ak bor boo xam ne day na mu diiri la. Qiimatuhaa qiimaam kalaay ni ki kawe la. Su ko defee bu ñu waxee mu diir day xamal ay botam nag. Bor yi ànd ak liggéeyam lañ wax. Waaye bor yi àndut ak liggéeyam. Kooku day xaar rek bañ fay soxo. Su fekkee amoon nga mbokk mu soxla woon xaalis. Nga abeloon ko 20,000. Moo am fu ngeen xàppoo. Pour bu fa àggee fekk mu mën a am rek mu di compte xaalis bi delloo la. Loolu mooy li ngeen waxante. Diggante bi nga war foo génne asaka. Loolu jaru kontaane négal boo ko fayee nga joxe asakaam. Ndax dañ koo dimbale du bor boo liggéeyee, du bokkul ci li liggéey. Ko bokkul ci li liggéey doo génne asaka, dégg nga. Su ma dox ci kaar topp muxtakir. Loolu mooy mu diir ñu dem ci muxtakir. Mooy ki nga xam ne day téye xaalis. Ba heure bu mu gisee ne jënd arrangé na ko, mu jënd. Su jëndee téye marchandise, ba heure bu mu gisee ne jaay arrangé na ko, mu jaay. Waaye dut ko xam ne heure bu amee xaalis rek wuti na marchandise de. Dut ko xam ne heure bu amee marchandise rek mu ngay jaay de. Kooku ne waxtu asaka bu jotee, dafa ànd ak ni liggéeyam bëgg rek. Balaa ne sa kaa asakaal na mu li qabdi samanin ci jàpp njëg. Aw daynin wala bor. Ay nan mbir moom muy keme. Bi sarti laaw li ca sartaab matab xat ma. Matab xat ma. Ci daf leen ñaar ñaari cosaan ñii. Balaa génne asaka, day fekk marchandise am jar. Yow daal ca weeru septembre. Te nga génne woon xaalis. Jëndee ko ay machine ak saret. Ba mu bëri lool nga ubbi sa magasin tëj ko ci. Wax ne bu weeru mee jotee nga koy jaay. Ndax nga am ci dara. Balaa weeru mee nag mooy heure bi nga war a asakaal. Kon it bu baax da ngay xaar rek. Bu waxtu asaka jotee da ngay xaar rek. Soo demee ba ubbi sa njaay.
Soo jaayee lu mat nisaab nga génne ko asaka, lu jarat nga génne ko asaka, lu jarat nga génne ko asaka. Feeg ba marchandise mi da jeexee ci sa loxo, wala feeg ba nga xamee yow lii nga mën a jaay ren li nga def. Waaw, moo tax fekk asakaal nañu li xabbi samanin ci jàpp njëg xay nan bi muy kawe, aw demin wala jàpp bor xay nan bi muy kawe. Tubaranke nit ñëw fi jël fi karoot, moo am fu ngeen àppoo ne buñ fa àggee fa la lay fayee. Mu ñëw fi jël fi machine, moo am fu ngeen àppoo ne buñ fa àggee fa la lay fayee. Mu ñëw fi jël fi maas, moo am fu ngeen àppoo ne buñ fa àggee fa la lay fayee. Suba bor yooyu bu fekkee ne heure bi nga àppoo seeni waram balaa ñu caa àgg waxtu asaka jot na itam, yow da ngay xaar buñ la fayee rek nga génne asaka ji. Waaw, bi sarti laaw li ci sartaam matam xam na war leen ñaar ñaari cosaan yi. Boo déggee ñu naan mudir heure asaka bu jotee nekk ma lépp lu ne ci loxoom, na fekk alal ji muy liggéeyee ba mu ko moolee ak léegi mat na at, wala ba mu ko jëlee asaka la léegi mat na at, waaye alal ji pour moom ren rek la li ñoom nga asaka wala sax moom muy asaka laajaguñ ko, na xaar ba laaj ko ko rek. Wala bu ñu jëlee asaka la léegi àggagul ci daaw, ñu gëjoon asaka daaw ak asaka rek, du tax ñu ne asaka daa àggagul ci rek. Mooy mu di ak waxtu bi ñëpp ci moo tax bi sarti laaw li ci sartaam ma taxat war leen ñaar ñaari cosaan yi baax na ko.
Kulli xamsati jimalin jazaa min ghanamin bintul maxaadi muqni'a fil xamsi wal ishrina wamnatul labun fi sittatin ma'a salaasina takun sittan wa arbaina hiqqatun kafat jazaatun 61 wafat binta labunin 76 wa hiqqataani 91 wa ma salaasina salaasun ay banaat labunin aw hiqqatayni bil qiyaas. Ñu jàng lool. Nga doon jàngal asaka, jàngal nañ la mbayteef nuñ koy génneele asaka, jàngal nañ la itam xeet nuñ koy génneele asaka. Kon jur moo des, mooy gëlëm ak nag ak gàtt. Asakaay gëlëm lañ lay jàngal. Mu ne fii kulli xamsati jimaalin, aji war la ci bépp juróomi gëlëm, jasaatun jasaa min xanamin ci gàtt. Gëlëm fekk amagoo ci lu mat juróom, amagoo ci nisaab, asaka warut la ci. Soo ca amee lu mat juróom la ca asaka di doog a war. Juróomi gëlëm nag boo ko amee, benn gàtt ngay joxe boo xam ne am na xat ba dugg ci atam ñaareelam. Gàtt boobu mën ne do xar, mën ne do bëy. Mu ngi su fekkee mu ngi tab lépp ci dëkk bi. Su fekkee dëkk bi xar ak bëy ñoo fi am, kon gàtt bi xar lay do. Su fekkee bëy moo fi ëpp, gàtt bi bëy lay do. Su fi xar ëppee ba tey gàtt bi xar lay do. Waaw, suñ ci xamee gàtt bi xar lay do. Suñ ci amul nag li ëpp ci la mun la gàtt bi do. Fi kulli xamsati jimaalin aji war la ci wépp juróomi gëlëm, jasaatun jasaa min xanamin ci gàtt. Bintul maxaad bintul maxaad muqniatun aji doylemu fil xamsi ci juróom wane sirina ak 20. Su ko defee boo amee juróomi gëlëm, gàtt boobu ngay joxe at mu ne. Su ba nga àggee ci 10 gëlëm, soo ca àggee muy ñaari juróom, nga di defaat mu nekk ñetti gàtt. Su ba nga àggee ci 15, soo ca àggee muy ñetti juróom, nga defaat mu nekk ñetti gàtt. Su ba nga àggee ci 20, soo ca àggee muy ñeenti juróom, nga di defaat mu nekk ñeenti gàtt. Su yokkaatee ba 25 nag, fu ngay bàyyee joxe gàtt, asaka bi di génn ci gëlëm yi. Laa ne bintul maxaad bintul maxaad muqniatun aji doylamu fil xamsi ci juróom wane sirina ak 20. Soo àggee ci 20 gëlëm ak juróom, nga di joxe at mu nekk bintul maxaad. Bintul maxaad mooy gëlëm ci am xat ba dugg ci atam ñaareelam. Soo àggee ci 20 gëlëm ak juróom, moom ngay joxe at mu ne. Wamnatul laboon bintul laboon te koonu dana mu nekk fii sittatin ci juróom benn.